Aouzu billahi, bismillahi, inna waliyallah, wa ma tawfiqi illa billah. Barkeb borom Tuuba. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ni nga ko baaxoo def di fàttalante rek ci wàccaayu weeru koor. Tey nag ñu fas yéene ñëw rek ci laabirante ci faratay koor ak sunna yi ak liñ ci sopp ak liñ sib, def ko ngir jëm Yàlla ak liggéeyal ci Sëñ Tuuba. Li gën nag mooy jullit bi bu demee ba xam ne Shaabaan muy weer wi ñu nekk toll na ci 29 fan. Guddi googu nga xam ne mooy séntu bu njëkk, balaa tëdd ci lal war naa fexe ba am lu ko wóor ci ne weer wi feeñ na wala feeñul. Loolu mooy li ñu njëkk a laabire jullit ñi, maanaam séntu weer. Boo ko séntuwul it, balaa ngaa tëdd nga fexe ba am lu wóor ci ne weer wi feeñ na wala feeñul, ngir nga mën koo waajal. Ndax képp koo xam ne ni dangaa xëy te yéene woo koor, fekk weeru koor dugg na, nga yeewu xam ne tey la koor, waaye bi may tëdd yëguma ko, yow doo lekk, sañoo lekk, sañoo naan ci bés boobu, ndax yaa ngi ci koor gi, ci biir weeru koor. Waaye nag bés boobu da nga koy fay. Moo tax balaa ngaa tëdd ci séntu bu njëkk, fexeel ba am lu wóor ci ne weer wi feeñ na wala feeñul. Bu la wóoree ne weer wi feeñ na nag, faratay koor buñ la ko laajee neel ñaar la, ëpp lu yeesul, ñaar dong la. Li ci njëkk mooy yéene. Xam nga jullit moom dañoo tënk jëfam yépp ci yéene. Innamal a'malu binniyaati. Sa jëf joo jëf rek yéene ji moo takku. Yéene moo njëkk ci faratay koor. Yéene gi nag mën nga koo def ci yéene woor weer wi yépp benn yoon. Boo xasee yéene woor weer wi yépp, maanaam dootoo yeesalaat sa yéene, da ngay wéyal yéene gi rek. Waaw, da ngay wéyal yéene gi rek, fas yéene woor weer wi yépp, dootoo ko yeesalaat. Waaye boo fas yéene nag guddi gu jot nga yéene, bu boobaa guddi gu jot da ngaa war a yéene doog a xëy koor. Li ci topp nag mooy koo xam ne dangaa yéene ci guddi gi te guddi gi jeexul, nga daanu ay rab wala nga xëm ci diggante bi, nga xëm ximaliku, wala nga naan sàngara ba taxali ko sa sago daal di dellusiwaat. Kooku bu rees mante gi jeexee ak ki xam te ximaliku ak ki nga xam ne ni dafa daanu ay rab, maam ñooñu faw ñuy yeesalaat ak yéene wala fajar doo ko tàmbali seen koor. Loolu mooy farata bi njëkk. Ñaareelu farata bi nag mooy bàyyi lépp luy dog koor, def ko nag te Yàlla tax. Lu mel ne lekk ak naan ak jaxasoo ak sa soxna ak tux, moo xam loo mën ci tux rek, ak jekki-jekki bàyyi sa yéene, maanaam ci digg woor ba ci digg bëccëg nga ne man daa yéene tuma. Loolu képp ko xam ne nii fenkute fajar, maanaam fajar buy waaj a fenk ba bañuy julli timis, maanaam bi dokkoor di jot, yii ma lim nii bàyyi ko, moom mooy ñaareelu farata ci weeru koor. Waaw, ñu déggee ko noonu. Faratay koor daal ñaar la, mooy yéene gi ak bàyyi lépp luy dog koor fenkute fajar bi ñuy xëdd ba ñuy dog koor gi ci timis gi. La ca topp nag mooy sunna yi. Bu ñu la laajee sunnay koor ñaata la, neel ñett la. Ba ca njëkk neel mooy gaaw a dog. Am bu la wóoree ne timis jot na rek, am bañ rek dogal sa koor gaaw, bu ko yéexee. Foofu nag dana am lu ma baax rek, mooy ñi nga xam ne ni dañoo war a julli timis, buñ dogee nañ gaaw, maanaam lekk tàndarma, buñ amul tàndarma ñu naan ndox ca saas rek daal di gaaw jóg julli balaa ona muxtaar timis dafa gàtt.
Waaw, nga xam ne doo yoolu julli timis du la raw ci muxtaar ma. Bañ faa toog rek mel na njaayeen yi di lekk jëmale fu kenn xamul. Kon nag gaaw a dog mooy li nga xam ne nii moo njëkk. Li ci topp mooy nga yéexee xëdd. Ma xëdd moom daanaka guddi gi bu xaajee rek mën ngaa dugg ci wàllu xëdd, waaye noo ko gën a yéexee nag moo gën. Loolu ci sunna yi la. Maanaam boo demee ba mu des lu mat ay 10 minute, 12 minute nga bàyyi njëkk ñuy salaatu. Waaw, noo ko gën a yéexee daal moo gën, waaye mu des 10 minute moo gën. Nga xam ne yow da nga mën a julli fajar balaa ngaa lekk, balaa ngaa tëddaat di nelaw. Loolu lañ si jublu, moo tax ñu ne nga yéexe ko moo gën. Xëdd nag lu baax a baax la, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne dee leen xëdd, ndax xëdd am na barke. Donte xiifoo sax wala maro, maanaam nga jóg ci waxtu woowu rek dundal sunna si Yonent bi dafa baax. Kon ñaareelu sunna bi mooy yéexee xëdd. Ñetteelu sunna bi mooy sa làmmiñ nga fexe ba tënk ko ci lu amul njëriñ, maanaam bul wax lu amul njëriñ. Maanaam boo ooree lépp loo xam ne ni amul njëriñ nga gàttal ci sa làmmiñ. Mën nga ko remplacer nag ay tudd Yàlla, jàng alxuraan, waaw, lépp lu baax rek, tasbih, subhanallah walhamdulillah wala ilaha wala akbar, ak jéggalu sa borom. Loolu maanaam mooy ñetti sunna yi nga xam ne mooy téye sa làmmiñ, moo ko ñetteel. Li nga xam ne nag moom lañ sib ci koor, loolu foo ñu àggee ko jaam ñi, mooy ñi nga xam ne dañuy togg, ñooñu waruñ di ñam ci seen làmmiñ di ko tefli, loolu dañ koo sib. Ak ku mel ne dafa yor xale, ku yor xale di nooyal li xale bi war a lekk ci làmmiñam di ko ko jox, dañ koo sib. Ndax bu dara jàllee rek day yàq sa koor ci yooyu ngay def noonu. Ak a jaxasoog jigéen ñi, maanaam soxna yi, dañ koo sib ci weeru koor. Donte sa soxna la sax, bañ di jaxasoog moom moo gën. Koo xam ne nag yaa ngi raayanteeg sa soxna, fóonanteeg sa soxna si bëccëgu weeru koor, danger bi ci nekk mooy lu mel ne mas yu ndox mu tal moomu di génn ci bànneex bu ndaw, di génne ci awra nit, bu xasee génn koor ga yàqu na. Moo tax wattandiku ko baax na lool. Naka noonu bu mànn yu génnee, maanaam mànn yu su génnee ci foogoo ngay foo ak sa soxna wala toog ci biir jotaayu jigéen ba am bànneex ba mànn yu génn, koor ga day yàqu, waaye du yem ci yàqu. Boo koy fay da ngay kafaara. Waaw, da ngay kafaara. Moo tax wattandiku di jaxasoo ak jigéen ñi ci weeru koor, jotaayu jigéen musiba la. Ak a seetaan lépp luy waral bànneex boobu ba tax maanaam ngay génne mas yu wala man yu, moo xam ay film yu bon la, moo xam jotaayu góor ak jigéen di foonante nga koy seetaan ba yëg sa bopp, yooyu yëpp day yàq koor. Waaye ñooyam atte nag, lu ci génne ndox mi moom koor ga yàqu na, waaye lu ci génne nag man yu moom da ngay fay te da ngay kafaara. Naka noonu sib nañ kuy jàpp di gàllax ndiku ak a sarax ndiku, ndox ma di jàll ba ci ndox ma di sori, loolu dañ ko sib. Ndax ndox ma bu jàllee rek, bu jàllee ba àgg sa put rek ba jàll moom na la woon a koor ga yàqu na. Moo tax di moytu booy jàpp am na ci solo lool. Naka noonu di soccoo socc bu tooy, ndox di ci génn nga koy wann, dañ koo sib. Ndax boo xasee wann rek mën naa yàq sa koor. Moo tax di ko wattandiku baax na lool. Socc yi li ci gën, boo ko mënta ñàkk bañ a def ci koor, mooy gannaaw tàkkusaan moom bul soccooti, gannaaw tàkkusaan jëm timis. Suñ borom dane ki or xetu gémmiñam ci waxtu woowu moo ma dàqal xetu misk. Moo tax képp koo xam ne nii mën ngaa bañ a woor ci diggante tàkkusaan jëm timis moo gën. Sib nañ it maanaam or ba noppi di dàqee koor, comme ni ko nit ñi di waxee, ay nelaw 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 bëccëgu koor gi yëpp dañ koo sib, bokk na ci yiñ sib. Waaw, nit ki bu wooree warul jeexal bëccëgam yëpp ay nelaw, dana tax du julli, dana tax du maanaam koor daal boo ko defee da ngaa war a gën a góorgóorlu ci Bëccëg koor gi nga ci jàng alxuraan ak a def lu baax daal. Naka noonu di dem ci ay place ak mooy place yi ñuy wax nga xam ne jigéen ak góor ñoo fay daje naan da ngay dàq koor, yooyu yëpp koor daal dàq ko wóorul. Waaw, fexe koo dundal moo gën a wóor di ko dàqal, di ko dàq. Ba tey mbokk yi, ñu ñëw ci li nga xam ne ni mooy li ñu sopp ci koor. Loolu aussi jar naa xam. Bokk na li ñu sopp ci koor mooy nit koo xam ne ni day saraxe lu bari. Waaw, di saraxe baax na lool ci weeru koor. Sopp nañ ba tey koo xam ne ni day joxe ñam. Xam nga ne ñi nga xam ne ni amuñ luñ dogee, nga fexe ba di leen jox luñ dogee, donte benn tàndarma, ndax nee nañ ku jox nit benn tàndarma mu dog kooram rek dana am yool bi nga xam ne ni fayee nañ ko ci kooram googu, te du ko yàqal dara ci yool ba mu ca am moom. Kon joxe ñam ci weeru koor sopp nañ ko lool. Waaye booy dogit nga fexe ba dogee tàndarma. Waaw, dogee tàndarma baax na lool. Waaw, sopp nañ ko. Boo amul tàndarma nag mun ngaa lekk lu neex rek dogee ko sa koor, wala nga naan ndox, loo ci am rek baax na. Waaye di def salaat taraweex mooy di naafila guddi, sopp nañ ko lool. Waaw, sopp nañ ko. Nit ki moom war na guddi gi muy naafila lu mu gàtt mu royee yonent bi salaa salaam ci 13 rakka, 12 rakka ak witar. Loolu sopp nañ ko lool, rawatina nag ci guddi yi nga xam ne mooy guddi yi mujj yi, maanaam guddi weeru koor yi mujj dafa bokk ci maanaam guddi yi gën a am solo ci koor gi. Waaw, nit ki war na cee yokk lépp lu mu doon def ci jaamu yàlla. Waaye sopp nañ ci jàng alxuraan, ndax alxuraan ku ne xam ne ne mooy anniversaire weeru koor. Weeru koor alxuraan mi ngi wàcc ci weeru koor, kon di ci jàng téereb suñu borom bi sopp nañ ko lool, ak tudd yàlla lu bari. Waaw, tudd yàlla lu bari. Mbokk yi, am na leneen loo xam ne war nañ koo baaxe jaam ñi, mooy lu mel ne li waral nit ki di kafaara. Lépp loo xam ne day yàq koor nga tay ko def ko rek, boo koy fay da ngay kafaara. Waaw, mooy da ngay leel miskin, wala nga goreel jaam, wala nga woor ñaari weer yu toftaloo. Bokk na ci li nga xam ne nii mooy waral kafaara mooy nga lekk ci bëccëgu weeru koor wala nga naan te tay ko, booy fay faw nga kafaara. Jekki-jekki bàyyi sa yéene ci bëccëgu weeru koor rek ne man wooratuma daal di tàmbale lekk, booy fay faw nga kafaara. Ak forcer sa soxna, maanaam sa soxna ci bëccëgu weeru koor mu wóor na ne li weeru koor la, nga ñëw am soxla sa soxna rek forcer ko sëy ak moom. Yow moomu li nga def booy fay bés ba faw nga kafaara. Soxna sa nag moom day fay bés ba rek, moom dara du ko ci fekk. Waaye jigéen joo xam ne dafa baaxoo gis baax jour tel, mu dem bañ na suba la, mu ne man de suba damay gis baax, kon du ma woor. Mu xëy nag di xaar baax bi, kooku bés ba non seulement da koy fay waaye day kafaara. Waaw,